Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di
Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne ci yërmandeem ci la wàcce aayay téere bii di Alquranul Karim, waaye ci ak màggam ci lay dawale way teqali koy niir yi. Mooy ki nga xam ne mooy atte, te bu attee ba noppi amul kenn ku mën a delloo ginnaaw wala ku mën a firi atteem boobu. Mooy ki nga xam ne ku gaaw ni muy lijjantee jaamam ñi la, ku gaaw ni muy réglé mbiri jaamam ñi la. Loolu wax na ko ci Suratul Ra'd aya 41: wallahu yaxkumu la muaqiba li xukmihi wa huwa sari'ul xisaab. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi, mooy aji màgg ji, mooy maye waa kon bi. Noo ngi seede ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la te ab yonanteem la. Mooy ki nga xam ne ku bari woon lu muy tuub la, ku bari woon lu muy bind la ngir ragal Yàlla, ku bari woon lu muy bind la ngir ragal Yàlla, waaye ku bari woon lu muy dellu ci boromam la. Noo ngi koy ñaanal moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal ak mucc ak barke, ak ay ñoñam ak ay saxaabaam, xéewal ak mucc goo xam ne day sax di wàcc ci ñoom feek ñunuq yi mi ngi melxat ak feek niir yi mi ngi daw ak a yëngatu. Ginnaaw loolu, bokki jullit yi, noo ngi leen di ndokkeel ci at mu yees mi nga xam ne mooy atum jullit ñi, di atum hëmtasin, atum 1445 ci gàddaayu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuy ñaan sunu borom def ko muy atum xéewal, def ko muy atum mucc, def ko muy atum naataange, te bañ koo def muy sunu at mu mujj. Yàlla nañ ko fekkewaat ay at yu bare bare bare. Di bàyyiloo xel itam lu jiitu ñu ñëw ci xutba bi, bis yu njëkk yi ci at mi, di fukki fan yu njëkk yi nga xam ne dafa bokk ci ñetti fukki yi nga xam ne sunu boroom da leen a jagleel ay ngëneel. Moo tax gaa yu baax yi fonkoon ko lool, muy fukki fan yi mujj ci weeru koor ak fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski ak fukki fan yi njëkk ci weeru tamxarit, di fukki fan yoo xam ne yu mat a bari jaamu Yàlla la ak góorgóorlu ci lu baax, rawatina nag juróom-ñeenteelu fan ba ak fukkeel ba, muy bis bi ñuy tuddee bisu tamxarit, di Taasu'a ak Asura. Rawatina Asura googu nga xam ne dafa bari lool ay xew-xew yu ci xew, yu ci xewoon. Mbokk mi am na lum ci tudd léegi ci waxtaan wi, ci benn ci xew-xew yooyu nga xam ne xewoon na ci fukkeelu fanu tamxarit. Sëriñ bi yaatal ci lool ci ay mbindam, am yu bari yum ci digle. Xam naa du ñàkk insha Allah lenn ci bokk yi dinañ ci gën a ñëw ci yaatal. Ginnaaw loolu, bokk yi, tomb bi ñuy waxtaane tey tomb la boo xam ne saa yuñ taxawee fii du xutba, moom la ñuy njëkk a tàmbali, moom la ñuy njëkk a fàttali, di ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu yi nag mooy sunu xutbab tey. Ñu ngi leen koy dénk, di ko dénk sunu bopp. Bokk yi, nañu ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy li nga xam ne moo ñu mën a musal ci aw ay ak mbugalum Yàlla. Ragal Yàlla mooy li nga xam ne moo ñu mën a yeggale ci aw yiw ak yoolub Yàlla. Ci yërmande Yàlla, Yàlla yërmandeem ju yaatu ji moo tax mu leeralal ay jaamam mboolem martabay yiw yi ak mboolem martabay yool yi. Soññi leen ci nag, yombalal leen lool sabab ya ak yoon ya ca jëm. Def lu baax, sunu borom da ko yombalal jaamam ñi lool ngir yërmaande gum am ci ñoom, ngir bëgg nañu def lu baax ba bu ëllëgee mu fay leen aw yiw, bëgg nañu def lu baax ba bu ëllëgee ñu mucc ci mbugalam. Waaye yemul ci loolu, dafa melal ci Alquranul Karim jaamam ñi nga xam ne ñoo ko ragal, di taxawe ay àqam, di taxawe àqi jaamam ñi, te mooy di taxawe àq yi leen war seen digganteeg seen borom ak àq yi leen war seen digganteeg seeni morom. Ñooñu suñ borom melal leen ci Alquran ay melo yu rafet Ba képp koo xam ne gis na melo yooyu, bu dee am nam xel dina am xemmemteefu bokk ci ñii suñ borom di melal ci melo yi. Waaye itam mu dàq ci ñoom ñoo ñii nga xam ne ñoo ragal Yàlla ak sax ci ay bàkkaar ak nuur ci ay bàkkaar. Kon mbokki jullit yi, nañu bokk ci jaami Yàlla yi nga xam ne ñoo ko ragal. Ragal Yàlla nag mooy lan? Ci tënk manees naa ñëw ci ni ko Sayyiduna Aliyun karramallahu wajhahu xamle woon. Biñ ko laajee lan mooy taqwa, dafa wax ne at taqwa hiya al xawfu min al jalili wal amalu bil tanzili wal qanaatu bil qalili wal istidaadu li yawmi rahili. Nee na ragal Yàlla mooy nga bàyyi xel sa borom foo mën a nekk, foo mën a nekk nga bàyyi xel ne sa borom mi ngi lay gis, mi ngi xam sa lépp, moo xam lu nëbb la wala lu feeñ, ak fa nga nekk lum sori sori, lum ruqe ruqe, lum nëbbu nëbbu, sun borom moom dara soriwut ci moom, dara ruqewut ci moom, dara nëbbuwut ci moom, lépp a ne fàng fi moom. Innahu yaalamu aljahra wa ma yaxfa. Li feeñ ni mu ko xamee noonu la xamee li nëbb, lépp la xam. Loolu nga bàyyi ko xel. Boo ko bàyyee xel nag yu baree baree bari di nga am kersay def ko, yu bari doo ko nangoo def ngir bàyyi xel loolu. Kon loolu mooy li ci jiitu. Waaye itam ngay jëfee alquranul karim te doyloo sa am-am mu néew ak mu bari, waaye tey waajal bis bi nga fi war a bàyyi ko. Noonu la Sayyidina Aliyun karramallahu wajhahu xamle woon ragal Yàlla. Nee na lii mooy ragal Yàlla: bàyyi xel sa borom, di jëfe alquran, doyloo sa am-am mu néew ak mu bari, tey waajal bis bi nga fi war a bàyyi ko. Loolu bu ko ñëpp defee, yaakaar naa ne waaraata bi mën naa wàññeeku. Waaw, Yàlla na ci Yàlla dimbali. Waaye nag ci tënk, ragal Yàlla mooy jëfe ndigal yi tey wattu tere yi. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ne àdduna si kër la goo xam ne du kërug sax. Bu fekkonte ne kenn dina des fii fi àdduna, kon yonente yi ak gaa yu baax yi des fi. Waaye kër la goo xam ne sun borom da koo bind muy kër guy jeex. Lépp lu fi bees ci àdduna bis dina ñëw mu ràpp. Lépp loo xam ne luy xéewal la mbaa luy nuru teraanga la ci àdduna, bis dina ñëw mu jeex. Loolu mbokk yi nañ ko xam ci suñuy xol te dund ko nag ci suñuy cër ak suñu lépp. Yàlla na ci Yàlla dimbal. Bokk jullit yi, sunu boroom mi ngi ñuy soññi ci alquranul karim ci suratul Baqara aya 197 na na ngeen wut ab yóbbal, na ngeen wut ab yóbbal. Adduna ku fi nekk na xam ne da nga fee tukki, da ngaa nekk ci ab tukki. Ni ko yonent bi misaale woon, mi ngi mel ni kuy tukki ba romb ak garab, toog fa as ndiir ngir noppalu, wéyal ab tukkeem. Noonu la àdduna mel. Dafa mel ni diir ba ngay toog ca garab ga noppalu jàll rek. Kon këru jaaruwaay la rek, kër la goo xam ne dañ fiy jaar jàll, taxuñoo jug. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax nag ñu war a wut ab yóbbal ci àdduna. Yóbbal bi gën nag ci yóbbal bu ñu yóbbuloo fële ñu jëm mooy ragal Yàlla, mooy ragal Yàlla, di góorgóorlu ci la Yàlla digal tey wattu lim la tere. Ba tey itam nañ xam ne ragal Yàlla mooy ngën ji koddaay loo xam ne jullit bi dina ko taarloo, mooy ngën ji moyen boo xam ne jaam bi dina ca jaar ba yegg ci ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala. Sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci suuratu Talaaq aaya 5 ne képp koo xam ne ragal na Yàlla, sunu borom dina ko faral ay ñaawteefam te dina ko fay yoon bu rëy bu mag. Ba tey itam ñu bàyyi xel ne war nañu ñuy settantal téereb sunu borom bi ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën cee jëlee ak ragal Yàlla. Ndax mboolem loo xam ne sababu yiw la wala loo xam ne luy sabab ab safaan la, sunu borom leeral na ko ci téereem bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saraa ko ci njàngaleem. Te itam ñu bàyyi xel ne ragal Yàlla mooy sababu texeg jullit bi ak muccug jullit bi, mooy sababu jaam bi ay njàqareem ci àdduna wuññiku. Ku bëgg ay njàqareem jeex ci àdduna, ku bëgg sun borom defar ko teraangay àdduna, na ragal Yàlla. Boo demee ci suuratu Talaaq mujjug aaya 2 ak njëlbeenug aaya 3, sun borom ma ngi cay wax ne wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja.
Wa yarzuquhu min haythu la yaxtasib. Mbokk yi, loolu rek doyal na ngëneel ci ragal Yàlla. Suñ Borom nee na ku ragal Yàlla dina la defal ab génnuwaay ci bépp xat-xat. Bépp xat-xat boo nekk rek, suñ Borom dina la may bunt boo jaar ba mën a génn ci xat-xat boobu. Waaye itam suñ Borom dina la wërsëgal, di la jox ay wërsëg, di la jox ay wërsëg, ba lay wërsëgal foo xam ne yow foogoo ko woon sax. Kon ku bëgg wërsëg, lii ñu naan nga xam ne moo tiital ñëpp di xaalis, ku ko bëgg na ragal Yàlla. Suñ Borom moo ko wax: wa yarzuquhu min haythu la yaxtasib. Yàlla na ci Yàlla dimbali, Yàlla nañu Yàlla jéggal te jéggal leen. Yàlla na Yàlla def nawet bii muy nawetu barke, di nawetu mucc ak ci xéwal. Xëy na ndox mi bari na lool, nit ñi ñu ngi ci tàmbalee jàmbat.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu.